Ki lay déglu ñu lay fay ngay wax, kooku daa am problème mu ndékki. Yow nga toog di waxal nit pour mu fay la.
Waaw.
Xanaa da ngay waxal Yàlla. Ki lay déglu jëlee ci njariñ, bu xiifeet nga mën a noddente biiram dara ci say wax, mu gis ni moom dégg na dëgg ba du yëg xiifam. Waaye fay lañu te bari na ñuy dem ci télé yi di toog ci plateau télé yi, dañ leen di fay ci ñoom ñuy wax.
Bëri na.
Maa ko wax.
Non, bëri na sax.
Waaw, dañ leen di fay ñuy wax.
Ak jëm ak bari.
Bëri na ci.
Moo tax weccet Moo tax Moo tax weccet Moo tax weccet wi leen di gëm nii ñoo mat a yërëm.
Ku ko jël nag yaa moom, ah, ku ko jël yaa moom. Ñun tudd kenn. Ku ko jël yaa moom.
Baara Njaay nee na woon moom ki mu yërëm mooy ki sóobut, moom day sóobi ji.
Ah, baa doon wax.
Waaw, ne ki mënta sóob ba sóobut Ba sóobut kooku la yërëm, waaye moom day sóobi.
Baa wax na fi lu ne. Ah, day sóobu moom.
Ah waaw, moom nee na ki mu yërëm mooy ki mënta sóob ba sóobut, waaye ne moom day dem sóobi ji moom.
Ba tey koo sóob.
Waaw, teekoo voilà, baat boobu sax la utilisé.
Boobu ci la utilisé.
Muy teg ko.
Am teekoo sóob. Daa ne Mamour Lo nag sama yoon Touba bi maa ngi moo bokk ñaari fan fu ñu reeree moom Mamour Lo moom Baara Ndiaye doon wax Mamour Lo. Ca vocal ba ci kam doon vocal naan ko Mamour Lo bu ngoonee bu ma demee bu ma demee layali ji Ousmane Sonko ñu xam ne maama na lay.
Mooy kat Ah, Layoo. Mu xam ne
Maa mën a lay. Ñi koy lay mënuñoo lay.
Mamour Lo bon ku bon laa gis barki démb. Mamour lépp la ma nett li Baara.
Maam yow mii na ko wax.
Baara.
Ay Baara, Baara dugg nga.
Mamour Lo net li na ma lépp.
Fall Mamour expliqué yëpp nu mu demee.
Saag laa yoroon ak i saaku, Mamour duyal ma ci ba mu fees.
Yow de rey nga Mamour.
Yow rek nga Mamour, non reyaare ba
Wala Mamour maa ngi lay gërëm, xam naa yaa nga ca port di ma xool.
Waa ñun léegi ñun kañ nga ñu yàqal ñun affaire bi?
Lépp fii lay waxee lépp.
Lépp.
Waa kañ nga koy wax laa bëgg.
Baara kay bu ñu tooñatee, bu tooñatee kenn ci réew mi na ma jaay xeex bi, ma wax lépp, ma wax li ma xam lépp, parce que Baara.
Te Modou, ma wax la benn affaire.
Baara.
Non Fall bon.
Te sax moom kilifa gu mag yi, loolu mu waxoon noonu du ko baal ba ilaahi mu diin.
Ah, nu ko koy baale?
Waaw.
Baara.
Non, du ko baal.
Ak ma wax keneen, général Baara général.
Man ba baar kan moo ko ñeme ci réew mi?
Wax na ma tuuti ci yow. Mamour wax na ma lépp, waaye général yi daanaka bi may dem jox na ma ay yóbbante.
Ah, mais yow yem nañ la ba nga fees di.
Ay Tuuba la ma fa jëlee jëm ci Baara. Baara garabu garab nii.
Baara de ah war naa
Mais Fall, yow da ngay baarale wax ci sax, xanaa kon dafa affaire bi xanaa dafa diis kon.
Lépp lañ ma wax.
Ah, yaa ngi
lépp jeexal lay wax.
Kon dañaa tegal yëpp.
Baara de du nelaw. Du nelaw de bu déggee li nga wax nii.
Góor gi daa xuloog ngóor si na ko bu
Touré Moussa nee na Modou ñaata?
Ñaata la ñuy fay?
Gaa dama bëgg xam na.
Information bi.
Góor gi daa xuloog.
Ma Touré Moussa jërëjëf, xam nga ma amul ma ko fayee. Waaw, te moo dafa bëgg de maa ngi Touba te fi ñu te yorul paas.
Joxel sa
Moo dimbale ñu moo joxe si prix Touré Moussa, gaa yow nañu xaalis si prix de.
Góor gi daa xuloog ngóor si na ko nag na nga xam ni mag ñi bi ñuy sëy si fi la ma fekk. Ngóor si toog ba yàgg mu sosal góor gi ne ko ma nit na nga xam ne li xewoon ca yoonu tool ba mag ñi wax nañ ma ko.
Nettali nañ ma ko. Ca yoonu tool
Ngóor si dem góor gi dab ko. An ko toolu bay maas jaañ bi waxuñu la ci dara.
Fekk day sóob rek quoi.
Booy bi ne ko lépp lañ ma wax.
Waaye yow lépp lañ la wax ci baar.
Waaye ma nit lépp lañ ma wax. Bàyyuñ dara. Man daal ay saak laa yoroon, mujj ñun ma mbir mi du xaj ci saak, wutal ay saaku ngooñ, moo ti saaku ngooñ ñu ci sol di rokkas ba mujj bi may dem.
Saaku ngooñ. Ba xam dama xam naa Fall, xam naa ak ni nga doyee waa ngeen teg.
Mamour Lo xoolal ma mel ni xarum yar dama buuf.
Teg waaw.
Tooguma ci siège.
Bañ ko déranger bañ ko perturber.
damay bañ Mamour jàpp ne damaa yar Su ma toogoon ci siège du ma wax lépp ndax daa ma kii daa toogoon man ci kaw ci suuf laa toog.
Photo ci suuf nga Da def yëfu taalibe.
Ba pare buuf.
Te xam nga boofu da la yomb ndax dangaa ndaw.
Voilà. Mel ne Senghor. Senghor googu bëri di yor.
Non Fall yaay seytaane.
Mamour tiim ma wax ma lépp.
Ci coup de fil ba. Waaw Fall, kañ nga ma koy wax? Man Fall fii maa ngi dee man.
Mamour
Ah man Fall, man tey dama am ñaari information yoo xam ne dafa ma metti sànq sama benn yaay bi nga may seetaan.
Ma ne ko.
Sama benn yaay doyen journaliste. Waaw, ma ba mu wuyu ko mu ni ma am naa ay information capitale ci plan de redressement ba bu usu pastel.
Bu ko waxee rek am na ko.
Am ay bañ a am.
Waaw, kooku bu waxee am na ko.
Ma ne ko Ma ne ko yaay maa ngi lay déglu, mu ne ma non da nga ñëw sama kër ma doo ko la ko wax, loolu du waxu téléphone ñu may jàpp.
Wax na dëgg de.
Waaye yow tamit yow mii.
Su ma doon yow du ma ngonal.
Man kay aw ma oto di fu may jëm.
Beneen bi ci des mooy Xam nga la ca garaaw mooy Mamour da leen doon jàppale, jël alalam di ci def.
Ah bon?
Topp ci di daw.
Ah, ci waa Parcelles.
Ab transitaire la.
Ah.
Def ci lu ne Mamour xoolal jiital ay rakkam ak i magam ak ay ñëpp, Mamour jiital leen.
Ndeysaan.
Ñu ne ci yëf ya muy taali otoom di leen jox. Rakk yaa ko njëkk a weddi.
Luy wax nii?
Mooy mu weddi.
Mooy weddi leen ñoom ba pare. Lu mu xam wax ko.
Ah la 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 waaye waaw Fall, ñu man damay def man ma déggante ak Mamour.
Mamour rek déggante Mamour rek.
Ah, kon Mamour, yow Mamour yebbil na la lépp.
Moom la ngóor si doon wax Mamour Lo, bu ma demee lay ngoon ñoo xam ne laykat yi mënuñoo lay.
Waaw Fall, doo ma ci may dara Mamour.
Mamour moomu lay dox, xam nga man du ma toog du ma noppi, di dox di dox di dox ba daanu ci ko, dama réer feeñee ci Mamour Lo.
Li ngay réer bëri na de.
Fall sa réer.
Gëlëm la gëlëm.
Fall, li ngay réer bëri na de.
Guddi laa gëlëm guddi feeñee ci resto bu Mamour Lo di reere.
Fall Fall bàyyi si.
Te moom saa bu fee saa bu réeree ci resto lay feeñee. Saa yow Fall yow mais Fall mi yow Fall mi
Fall doo nitu dara. Foo réere ci restaurant ngay te li muy lekk feeñu ko fenn.
Feeñul fenn.
non jaaxal na ma.
Li muy lekk ma du sa kilo li muy lekk feeñu la fenn.
Yow fu mu ne saa boo réeree rek ci resto ngay feeñee.
Jékki-jékki rek ni xipp rek dal ci kaw Mamour Lo muy reer, ma toog ci wetam, ndekete koo koy Mamour Lo, ne ko man damaa gëlëm, mënu ma noo tudd, ma wax ko man ma xam naa la, man it maay Mamour Lo, ñu toog di waxtaan, lekk fa mbaxalu Saalum.
Ba suppu kànja la woon
Ah, bee suppu kànja la woon, bii mbaxalu
Mais supp kànja la
bi ba Saalum.
Saalum.
woon, mbaxalu Saalum bi baara dana xam li ma wax, tax ma ne mbaxalu Saalum baara xam na mbaxalu Saalum, nañ fa lekk baara mbaxalu Saalum.
Kii da nga koy woo waxtaaj fii mu yebbi
Waaw.
Mamour Lo
la li ko Mamour yooyu wax yëpp.
Non, lii foog ma def fu ñu toll nii li nga wax ni maa
Ah, waxtaan.
Waxtaan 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 nga koy woo fii.
ngi xalaat man naka laa mën def ba Fall sama problème foo ñu def ma waxtaan Fall fe toogu koo fa Fall.
mbaxalu Saalum bañ fa lekk foofu, ndax boo nee Mamour Lo rek tudd mbaxalu Saalum, baara du am fu mu lay weddee.
Baara xel mi dina ah ca mbaxul Saalum ba la.
Boo nee transitaire baara dina xam ne gis nga Mamour Lo. Baara bu la neex sama tàmbali numéro bi ba mu des benn chiffre, xam ne gis naa Mamour Lo.
Non,
Ah
Non, bàyyi numéro bi, bàyyi numéro bi noonu.
déedéet, bu la wax
Baaraa tooñ baayu Badara Gajaga,
oui.
nee na daa wër di tooñ 610
Régi nag daggale nii
jeex jeex.
51 ñaari ci tooñ.
ñaañu cop ci mais Baara nag Baara du nelaw tey. Fa suba Baara rëkkal la live waaye sel naa ne Baara ñemewul mais sel naa ne Baara ak xam kër gu am
Baara du ma laay, fu may laay
Kër gu am
bëri ay xaj ak nga xam.
waaw daa ba ma gisagul Mamour Lo laay foofu, ma gis Mamour Lo mu laay ma xaaree xaru ba xaar damay wër di ci mbedd rek laay ma bàyyi ma wax moom, ma gis Mamour Lo mu laay ma kooku rek bu paree ba mu jënd perkaal
Ba mu jël perkaal ba bala ma la live bu jël perkaal
non déet, ba ma gisagul Mamour Lo laay lu ma gis Mamour Lo samedi ak dimanche yëpp ñoo ko bokk nekk.
waaw. Ah Fall, suba dina tontu, suba la alxamis te Baara moom alxamis suba dina tontu.
Ah Mamour di ma live ba di ma live fal baara du ma live, baara du ma live fal parce que Mamour Lo laa gis.
Baara sañu naa bañ a tontu li nga wax nii ay li nga junj nii yónni naa sama xel tey na. Waaye sunu mbaxal Saalum bi nga junj mbaxal Saalum ba moo xanaa mbir nga fa ci mbaxal Saalum ba
Waaw, mbaxalum Saalum lañ fa lekk, mbir la mbaxalum Saalum, baara xam na mbaxalum Saalum, baara xam na.
ay yëf la. Waaw Fall, doo rek seen loxo daal ñu tàggatoo xale yi kontaan. Panel bi kii nañu public note yi.
Yéen kay li ma leen jox doy na. Mamour Lo ca Touba, Mamour Lo transitaire ba, Mamour Lo rakk ji nee na, rakkam ju góor nee na ma ba Ousmane fu mu wiiree naan Ousmane Ousmane Ousmane, ma jàpp ne man mbir mi Ousmane la, dem ba yàgg nee na bi Mamour di génn tàggoo ñëw.
Ca mbaxal Saalum ba. Ah waaw, moom kañ la génn moom ci parcelle?
Ah bi yëf yi demee mu toog di xool xool xool, daan am 10 mënut a am ñaar, bu bàyyiwut boo bàyyiwut nooy def, boo doon am 10 ba yàgg mënoo am ñaar,
ba pare ñu bari dañ leen bàyyi, ñu bari dañ leen bàyyi,
Ah
boo bàyyiwut nooy def,
ba bàyyi xaru.
ñu bari dañ leen bàyyi.
da ngay lekk ngooñ.
Ñëpp dinañ bàyyi.
Ñëppay ba gaa yaa ngi bàyyi.
Ba ñu bàyyi ñu bari ñu lekk ngooñ.
Ah, et puis am ñoo xam ne gis ñu ngooñ.
Tey
Waaw kay, ñenn ñi dañuy
Ñoo
rek benn
tëdd
xam ne
taximan nee na ma waaj dafa defe ni moo ñu moom quoi, moom nee na ñoom la voté loon.
suuf sax. Waaw,
Waa jaa ngi mer, nee na moom dafa defe ni moo ñu moom quoi.
ñoom gisaguñu dara ñu fatal usu nii.
Waaw.
ba pare maa ngi joxaale internautes yi information ne Abdou Nguer dégluwaat nañ ko lundi passé.
Démb waaw lundi. Waaw annoncé xam nga li ma annoncé samedi.
Waaw,
Waxoon nañ ko fii keroog,
voilà,
Samedi lundi waaw
xam nga yaa ngi ko doon wax keroog fii.
déglu nañ ko lundi moom ak ay avocat moo tax ñu ngi gën a am yaakaar comme dossier bi ñu ngi dox rek na ñëpp continuer ñaan yi, ndax combat bi day continuer parce que bàyyi nañu Bassirou Fofana, bàyyi nañ Moustapha Diakhaté, bàyyi nañu Djibi Ndiaye, mais nag dese nañ fa Badara Gadiaga, dese nañ fa Abdou Nguer,
ma wax waaw man loolu laa jàpp dama jàpp daal ne. Bachir moom mi ngi kër yaayam nii moo tax kii ñu ñoom ñëpp ñu ngi nii
Assane Diouf, Assane
dese nañ fa Lat Diop, Assane
Assane Diouf
Diouf.
Diouf, voilà mu ngi nii sax yaakaar naa affiche baa ngi nii, voilà.
ñu ngi nii voilà.
Kon combat bi day kon, ndax boo gisee ñu ne dese nañ fa mooy képp koo xam ne dañ laa singali jàpp la rek, ñun dañoo jàpp ne Sénégalais dañu war a combattre ba nga génn,
Ba pare faa xamuñu ñun li gën a bëgg mooy ñii ku ci taxaw ci juge ñu bàyyi la nga dem.
ñu bàyyi la nga dem. Si looluy dëgg, ku taxaw ñu parce que def ñu dara,
Problème bi mooy ku taxaw ñu def ñu dara. Problème kay mooy non Diomaye moo fi woote réconciliation nationale, woote libéralisation de la justice, mais na xëcc ñoom ñëpp nañu rëkkal kii.
waaye nañ ci dem jusqu'au bout. Procès ku ci taxaw ñu bàyyi la.
Te heureusement man li ma ko keroog moom laa wax ngeer nee naa ko le fait que ñu lay woo nii naan même bu dee dañu def dafa ne ay réquisitoire supplétif ak nangam nangam, man damaa jàpp ne nañu ut yoon pour rëkkal le procès.
Oui, mënul ñàkk, baax na.
Waaw non loolu def na trois fois ci 3 mois ci maltraité.
Bref la woon rek, mais suba beneen procès bi nga xam ne am nañ ko mooy Ndax it li am Dakar moo am, moo commencé am ay sot ci région yi. Fu ci mel ne
Waaw, c'est important, waaw, c'est important, Fall.
Moussa Mbaye. Cheikh Thioro dañu woon daa sëy. Ci kan la sëy? Mu ne ci Ousmane mooy ci moom la sëy, benn sëy la sëy. Moussa Mbaye fàttali ko ñu jàpp ko. Xanaa sëy ba daa neexut.
Waaw, sëy ba kon xëy na neexul.
Sëyu daaw ñu fàttali la ko ren nga mer.
Ah.
Sëy ba neexul kon. Bàyyi leen Moussa Mbaye, waaye moom it dafa def erreur, dafa défendre président Diomaye.
Waaw, loolu nag moom xanaa yëgul woon ne
Te défendre président Diomaye warul nekk erreur, warul nekk délit. Maa ngi ziar bu baax maître Moustapha Ndiaye. Ma nga ca bopp ba tey di ca def kemtulaay kàttanam. Mais lii dëgg tey dëgg mooy bu subaa bu taxee ngeen bàyyi ko mu jëm ci borom njaboot la te ma ngay waaj Suba lay taxaw foofu Jurbel, ci tribunal bu Jurbel.
Wax dëgg Yàlla, mu Kon Fall, suba lay kii, suba lay taxaw.
Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Touba ak Mbàkke yépp ak Jurbel, bu ngeen xëyee dem leen taxaw ci Injustice moom ñëpp ko war a xeex.
Waaw, dooleel ko. Waaw, et puis dooleel ko sax.
Jaaduwul te musta jaadu te du jaadu. Te Cheikh Thioro fexe leen ba bu mu doon am njàppan foofu ca région ba, bu ko fa doonee yéen ñëpp lay jàpp, parce que ci pexe yooyu la nekk.
Mais waaye bi ci nekk tamit gëm naa du yàgg, ndax ñoom seen lii du yàgg.
Fii la taxaw rëkkal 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 gars yi ci RTS na day pelante te duñ ko satisfaire. Defut semaine ñu satisfaire, ñu commencé ko satisfaire.
Eh waaye ndaw.
Di ko jàppale nit. Mais loolu jaaduwul.
Loolu jaaduwul nag.
Loolu gémmiñ gu ne da nga ci war a wax. Bàyyi leen seen yi ngeen nekkee nii te liggéey pour jox, pour jéem a am résultat, jox nit ñi jàmm njëkk ba pare fexe nit ñi am lu ñu dundee. Nit ñi dañoo sonn. Bu demee bañ naan bari na dëkk yoo xamante ni si pour ñu dund dañuy yalwaan. Loolu jërul sax di génne Dakar.
Dëgg la.
Maa ngi moom mi wàcc nañ fii di dem ay liggéeykat kar ñu di yalwaan. Ñu liggéey ba wàcc. Liggéey ba wàcc kar la di yalwaan. Kon loolu liggéey ji comme yow suba ngay xëy mais ngoon gi da ngay mujj a yalwaan.
Dëgg la.
Ngay xëy moom ngaa tëdd ba ngoon nga dem yalwaan.
200 yi ma leen jox moom laa waroon passé. Maa mujjee dem lijjanti fee téeméer.
Mais amatoo pexe, mais amatoo pexe, il faut nga jox leen ko.
Loolu problème la.
Parce que ñoom it yaa leen tane.
Tey ji maa ngi nii man
Waaw, parce que yow au moins am nga 200, ñoom amuñ dara.
Waaye moo ma siisee.